Nasiixa mooy firi laabiire. Yàlla woon jullit yi ni leen na ngeen, yonent bi woon jullit yi ni leen na ngeen tabax seen dund ci laabiire. Ni xaw nañu mën tënk lépp diine sax ci baatu laabiire ak diinu nasiixa. Ñépp xam ni yiw la, baatu yiw la bu mu wàcce, waaye duñ ko ca bàyyi. Daañu dem ba nasiixa yàq lu nga xam ni kenn dootu ko mën defar. Lu tax? Parce que ñi nga xam ni trafic d'influence mooy seen métier ñoo ca jot, ak ñi nga xam ni chantage mooy seen métier ñoo ca jot. Bu ko defee lu mu doon faj dootu ko mën a faj. Dinañu fexe ba yàq lépp, te Yàlla dafay seetaan. Ñu naan Yàlla du ko seetaan. Yàlla li mu seetaan kenn dafa xam na mu toll. Il a assisté à toutes les catastrophes du monde. Waaye il a assisté à toutes les catastrophes du monde. Bien sûr, il a assisté à toutes les guerres, il a assisté à toutes les paix, c'est vrai. Il a même assisté à la chute de toutes les divinités. Benn rekk ci rëcc, mu ne nañ ko bàyyi ak nit ñi, te mooy xaalis. Te mooy xaalis. Moo tax Maodo buñ ko masaan jox àddiya, ka ko jox bu dëddee muy woŋ xaalis ba, naan ko yàq nga àdduna bi yëpp. Seetal loolu, yàq nga àdduna bi yëpp. Bu ko defee nag trafic d'influence fii, chantage fii, séq baatu nasiixa ba nasiixa mënatul dara. Loolu dafay am, parce que am na koo xam ne bu jógee rek jàmm ko tax a jóg ak farata. Am koo xam ne bu jógee rek ma ngay seet fu mu lay jaar pour gaañ la, te def la naan yow rek laa sopp. Ah, man kat li ma dégg, xamuloo ni booy wax gor lu baax bu ko tiital. Am na ñoo xam ne balañ laa mën a gaañ tiital la. Ah, man kay li ma dégg, man kay nangam nangam. Bu ko defee, bu fekkee ni gëmuloo Yàlla rek, si fit dafay dem. Waxuma la dafay dem te daf lay nettali ba ca digg ba mu dagg ko ni la dinaa dellu si. Bu ko defee mu rey la. Waaw. Balaa dellu si da ngay yàkkamti mu dellu si ba wax la lii lan la, te fekk dara xewul kat, dafay fen rek. Looloo tax am kilifa di baax. Boo amee kilifa, sëñ Babacar Si mas na ma wax bés bés baat bu dëgër ni ma doom bàyyil lu mu doon rek nga ne amul solo. Ma ni ko waay, ma ni ko lu nekk boo nee am na solo doo dund, doo dund. Ma ni ko yaa am solo bariwul, xamuloo ni. Ma ni ko sa ñaan nag am na solo moom, kooku nangu naa ko. Waaye ñii di def chantage ak di nekk feeg di nettali yu kenn xamul, faalewuma leen sax. Waaw, te loolu mooy dëgg. Ah, boo ko deful ñu rey la di. Waaw, boo ko deful ñu rey la, da ngay taxaw temm nag.